Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, sant Sëñ Tuubaa bu baax. Ndax tey jii dëgg fa Yàlla, ñun lii rek nañ deseloon koñ bi, ndax bañ fay jógee dafa am nu ñu yabee.
Sëriñ bu Fall
Koñ ba yëpp jéem gunge ñu ba sorte Louga. Mu am yaakaar bu rëy bu amoon depuis 1976 ba léegi. Santhiaba Nord ñoo ngi daw ci coupe bi. À chaque fois dañuy recalé ay quart de finale, demi finale. Yàlla def ren ba nu ñëwee, mu doonoon ambition bi leen kese la woon, muy jël coupe bi. Amul woon leneen lu dul woon mooy jël coupe bi yóbbu ko Santhiaba Nord. Te Yàlla dogal na ko, lu ñu def lu dul sante ko Yàlla. Waaye nag di gërëm waa Louga yëpp, ndax gis nañ taxawaay bi ak jàppale bi. Di gërëm waa Santhiaba Nord, di gërëm suñu famille ñun fi ñu jógee, muy waa Saint-Louis, di waa côté sama waa côté Mbour, toute ma famille qui sont ñoo xamante ni ñoo ñu doon soutenir, dirigeants yi, muy supporters yi, muy joueurs yi. Tey damaa gis ni mérite bi ñoom ñoo ko moom, ndax dañoo bokk ndey bokk baay pour mën a am lii. Yàlla nag lim ne bu xol yi booloo rek ndam yomb. Waaye loolu nag dañ koy sant Yàlla, dañ koy sant Yàlla. Du suñu mën-mën, du suñu kattan, du suñu dara, ndimbalu Yàlla la. Kon nag dañ koy jël sante ko Yàlla. Voilà, ndaxte boo seetloo ñoom ba ñu amee rouge, dañu dellu ginnaaw, dañu def bloc bas. Léegi il fallait nga verrouiller bloc bi. C'était pas facile, ndaxte ñoom dañ doon daw ci espace yi. Léegi il fallait que ñu patient, ndax bëgguñu woon derrière ñuy jël ay contre yoo xamante ni mën na ci jël bi. Il fallait être costaud dans ci bopp yi, d'être patient pour mën a jéem a laqati ba mën a def décalage, mën a génne, am ay occasion pour dugal. Yàlla defu ko. Léegi on a su jouer, continuer à jouer, xam ni football moom day ba série penalty ci match bi la bokk. Waaw, ñu gëm loolu tamit, gëm ni ndam rek moo ñu dese. Ba ñu demee série tamit, ñu gëm ni dañ leen war a gagné ci biir série bi. Comme que ñoom peut-être dañu jàppoon ne xëy na bu ñu àggee foofu dinañu gagné, comme ñoom moo ngi leen am réussite, mais Yàlla tey ñun la àndal ci loolu. Kon ñoo ngi koy sant Yàlla. Waaw, alhamdulilah quoi. Waaw, ndax ñoom am nañ, ñun même équipe bi, man fa laa jógee, man dama fa jógee, man joué naa fa, j'ai tout gagné là-bas. Maa ngi leen di saluer de passage, di leen sant bu baax, ndax ba léegi nii tey laa fa gën a mën a dugg. Ma jóge fa daaw, ñoom ñu jël stade national, ren ma ñëw jamono. Waaw, Yàlla tamit dimbal nañu ba tamit liñ doon wut waa jamono, ñu Yàlla dimbal nañu ba mu jaar suñu ay tànk. Ñu koy sant Yàlla bu baax tamit. Waaye nag ñoom daan nañu gagné, même ba ma fa nekkee daan nañu gagné par série. Kon ascendance boobu noonu ñii ñoo ko amoon. Man je pense ñoom ragaluñu woon dem série, ndax daan nañ si gagné. Moo tax ba xamante nañ, moo tax loolu moo tax affaire deful effet quoi. Noonu laa ko gisee.